Mon papa Néné.
Linguère sama.
Papa, est-ce que xam nga ni am na sourire yoo xam ne saful dara? Amaana sax ki nga ko bëgg a may sourire am safu ko.
Est-ce que xam nga ni am na ay sourire yoo xam ne dafa dëggu te sincère?
Leen daal dinaa la ko wax: bu fekkee ni képp koo gis mu triste, nga yëkkati tableau jox ko ko, bu yàggee dootu la deseeti dara de.
Loolu moom dëgg la. Ah, princesse.
Oui.
Arrête-moi ça. Yow, àdduna du liggéey rek. Quand même. Enjoy sa life.
Maa ngi enjoy.
Aha. Kan nga koy présenté nag?
Kan?
Xanaa sa chéri. Indil ma ko ñu toog waxtaan ma ak moom, ma xam ban façon nit la, ban lan mooy tànkam, lan la bëgg ci yow, parce que man sama princesse kenn du ko toroxal.
Tu sais papa, dinaa la wax benn affaire. Gis naa góor gu mel noonu.
Ah bon?
Moo ma dalal ci àddina, moo ma tette, féete na ma ndey, féete na ma baay, teral na ma, sagal na ma, jox na ma mbëggeel bu mucc ay. Gis nga, bés bu ma demee ba gis góor gu mel noonu, boobaa dinaa la ko présenté, mais jamono ji gisuma ko.
Sama cëru baay rek laa def, xam nga ko noonu.
Moo tax damay xaar. Mais papa, sa cëru baay rek nga def.
Maa ma dem, yow danga ma nar a jooyloo.
Attends, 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 toogal, xaaral. Xaar ma tuuti rek. Tuuti rek, tuuti. Papa, baax. Xaar ma woon la nan la ak naka la. Tu es très bon.
Ça va?